Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fi mu ne guddi na, ndax daanaka minuit jot na. Demoon naa bay bëgg a tëdd, ma gis benn vidéo boo xam ni dama amoon yéene bu ñu xëyee suba ma sànni ci ay kàddu, waaye ma jéem a jéem a jéem a jéem a jéem ba tàyyi, mu tëma nelaw mënuma ko. Saa yu ma gisee léeg-léeg lu am importance lu ma war a wax, dafay diis ci man, te lu ma gën a toog damay perte temps parce que du ma nelaw, te la ma waroon a def mënoon naa ko def ci temps boobu ma nekk di ruminer li ma bëgg a wax. Kon moo tax ma jógaat pour àddu ci lii. Li may jëkk a wax nag bala ma ciy dem mooy dégg ne am na xale bu ñu faat ca Pikine. Xawma dëgg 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 de quoi il s'agit, xawma lu ca xew, waaye daal li ma bëgg a wax mooy jot na ñu éviter nag bakkanu nit ñi nga xam ni moom la ñuy fowe. Li ñu wax, li ay bokkam wax, reste à vérifier. Xale bi tamit, li ma wóor mooy jëliwuñu ko rek ci caaxaan. Am na lu tax ñu jëli ko, am na lu tax ñu jëli ko. Jëli nañ ko, police lañ ko waroon yóbbu. Li ñu wax ne technopole lañ ko yóbbu, mooy ci àll bu xonq boobu di ko dóor. Li nga xam ne nag moom la autopsie bi joxe mooy ay dóor a ko rey, ay coup la jot. Pourquoi ñu koy dóor? Fan lañ ko teg? Quelle que soit la personne, bu doon délinquant de grand chemin, la ñu war a def mooy menotter ko, immobiliser ko, yóbbu ko, teg ko foo xam ne fii du gaañe du gaañu. Waaye di dóor, di dóor ba ñu yóbbu ko police, ba ñu yóbbu ko hôpital, mu faf dee ca loxoy médecin ya. Loolu moom dafa war a jeex ci réew mi, te nu mu mën a jeexee mër naa jeex. Xale yi mu dëkk ak moom koñ ak i bokkam jóg dem ci police ba di fajal seen bopp, parce que xam nañ ne réew mi tàmm nañu dee te kenn du toppatoo yow sax dee wala sa ñàkk dee. Loolu war na jeex. Ak nu mu mën a jeexee nag, day jeex ci yoon di ko def wala citoyens yi nag di jóg di fajal seen bopp par force. Day jeex. Eeru Macky Sall jeex na. Il faut que kon ñu jóge jële fi lu mel noonu. Loolu rek la daan xew. Il faut que ñu jeexal loolu. Ci Macky Sall moomu laa jëm si. Ma dégg Bassirou Diomaye wax ci moom kàddu yoo xam ne yii, dëgg Yàlla, man metti na ma fu mettit yem. Nii la ko waxee ci français, mot pour mot. Vidéo bi laa seetaan. Je salue la posture de Macky Sall dont la vigilance et l'engagement ont permis de garantir un scrutin libre, démocratique et transparent. Nee na mi ngi gërëm, mi ngi tagg, mi ngi rafetlu taxawaayu Macky Sall mi nga xam ni ak farloom ak fugloom ak dogoom ci mbir yi moo tax élection yi ñu am ko, yoo xam ni dafa nekk élection yu libre, yoo xam ni nit ñi dañuy dem voter ji librement, kenn du leen contraindre, boo xam ni bi dafa tegu ci démocratie, falu askan, waaye dafa leer naññ. Loolu bim ko waxee, dama ne kii day léegi laa ko déglu, parce que man barewuma yu may seetaan, yu ci bare dañ ma koy transférer wala ma dal ci, parce que man du ma déglu tam. Macky Sall moo ma tàmmal ñàkk déglu. Ñu bare suñuy wax duma leen déglu parce que déjà aw ma jot gi. Waaye man bi ma ko dégloo, dama ne kii moom xaw ma lu ko ko conseillé wax ji ak ku ko bindal bii texte, waaye waxuñu jàmm. Kooku koo waroon a zappé la, da nga waroon a zappé Macky Sall ni mu leen ko defee durant tout son magistère. Lim fi nekk lépp tuddul seenu tur. Barki démb bi mu fi waaj a jóge, ñu woo ko ca Europe, am na ku mu dajel ca laa mës a dégg mu tudd turu Ousmane Sonko. Macky Sall amoon na rëyug di tudd adversaire politique am. Ci laa déggit mu tudd Khalifa Sall wala Karim Wade. Kon kooku de war tudd turam sax dafa indécent. Wax ji nag dama cee dégg libre, démocratique et transparente. Waroon nga ci boole inclusif. Inclusivité boobu Macky Sall tee mu am. Macky Sall moo tee inclusivité am ci mbir mi. Expression boobu waroon nga ko cee dugal. Transparence bi, transparence bi, liberté bi ñuy wax, nan nga mën a fexe ba ay nit voté wuñu, yor seeni, téye seeni carte d'identité, ñii nga ba ñu toog ba nga xam ne ñu naan nit ñi jëliwuñu ko? Buñ ko jëliwul, nañ ko yenu yóbbu ko ba ci quartier yi, jox chef de quartier yi. Na leen ko jaral, nañ ko yóbbu ba ci chef de quartier yi su leen ko jaraloon. Citoyen bi da ngay fexe ba bu fekkee ne amuluk cawarte wala nga fexe ba mu jot ci këyitam. Am ngeen ni moyen état la, vous l'avez pas fait. Su fekkee ne da ngay wax, dama bëggoon nga wax ñu ban Macky Sall ngay wax. De quel Macky Sall tu parles? S'il s'agit d'un Macky qui n'existe que dans ta tête, da nga koy wax. Waaye ñun, Macky bi ñu xam mooy Macky boo xam ne il bafoue la démocratie. Macky bi ñu xam mooy Macky buy bafouer la justice. Moo ko wax, kenn waxalu ko ko. Maa teg sama conco ci kaw dossier. Macky boo xam ni moo ne woon day privilégier parti patrie avant la patrie. C'est le contraire qu'il a fait. Il a versé dans le népotisme, la partisanerie. Loolu lu leer la, ñépp teg nañ ci seen bët. C'est lui qui a voulu barrer la route à ses adversaires politiques par tous les moyens. Les élections n'ont pas été démocratiques. Fichier électoral bi, li ci xew ñépp xam nañ ko. Nga xeex ba invalider ay candidats, jël ay xuusmaa ñàpp teg leen ci kanam. Xuusmaa ñàpp yooyu, la preuve, dañu ne am nañu tant de personnes ci parrainage yi. Bu ñu dajale woon li ñu am ci élection yi lépp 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 lépp, matul dixième parrainage. Lépp buñ ko dajalee, nañ dem ba ci fin ba résultat final yi génn. Ñooñu amu ci ko am dixième parrainage, dixième la ñu amoon ci parrainage ba ñu àgg ci ak jàmm. Xanaa du Macky Sall bi acharné wu ci ay adversaires politiques am, ay Sénégalais qui n'ont rien commis d'autre que de s'opposer à ces dérives. Muy def nit ñi ne ko du ci dal, mu ne ku ko ŋaang ma tëj la kaso. Boobu Macky Sall ngay wax mbaadu? Si cette élection est plus ou moins transparente, c'est parce que les Sénégalais l'ont voulu. Ñoom ñoo taxaw xëy suba tëgg koy kurpeñ ba mu saf. Bu desoon ci moom rek, Macky Sall, waxtu wi fekk na yow Bassirou Diomaye, yaag say moroom ak man ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi weraxle fi ñu toll nii. Bu ci Macky Sall ba pexeem juboon, ay honnête citoyen, kon waxtu yi fekk na ñu ngi ci ngëlëmte, ñu ngi ci lëndëm këruus. C'est à la limite indécent de prononcer le nom d'un despote dans un instant aussi solennel. Ce premier discours boo wax après la victoire, loo ne nga waroon a wax ba mu des waxi Macky Sall. C'est trop tôt pour nous fendre le cœur, hein. C'est trop tôt. Man nag, man sama xalaat laa wax, man dagg sama xol nga def. Kii waroo ko fi woon a tudd, amoo loo ko fiy tuddee. Nañ dem ci leneen ba waxtoom jot, ñu xam lu ñuy lijjanteeg moom. Parce que yaakaar naa ne nag, à son actif 12 ans, nee na moom deful dara la wax, santul kenn, gërëmul kenn, baaluwul kenn, jéggaluwul kenn. Li mu am lépp, pexeem ak juddoom ak xam-xamam ak mën-mënam moo ko ko may. Ndaw Qaaruun, ndaw Qaaruun, ñi xam Qaaruun xam nañ li may wax. Macky Sall, tudd gi nga ko tudd tey moom, xawma kan moo ci ànd, man ànduma ci, ànduma ci. Macky Sall mi ngay wax ak mi ñu xam ñun bokkul. Kooku, il n'a rien fait pour ce pays que di fi lëmbaaje, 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 lëmbaaje. Bu ma kenn wax nag ay réalisation. Ma ni ku ñu jox 100 000 francs ne la toggal añu gan, nga dem togg laax buy jar 4000, war ngaa wax nit ñi foo def la des ca xaalis ba. Bu leen ñu fontoo. Su fekkee ne yeewu leen di nelaw, ñun yeewu nañu, ñu ngi ne jar.
Maa ngi dem tëri nag ndax sonn naa trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.